Xamoon nañu ne Covid 19 bi amoon na, waaye ñëpp xamoon nañu dañoo sàcc xaalis ba ci waroon a dem. Fonctionnaire nag buy fay ay 100 millions, 50 millions di ko cautionné ci jamono ji fu mu toll nii. Kon man bu ñi doon wax naan dëkk bi dafa metti, dafa metti, ba ci ñi wote woon seen conférence de presse démb, ñoom xanaa yëguñu ne gars yi ñu ngi goxi, yëguñu ñaata la ñu dugal ca Caisse de dépôt et de consignation. Kon dëkk bi bu méttee, fan la méttiwee? Ci ñan la méttiwee? Parce que ñoom méttiwu ci ñoom de. Ku ñu jàpp 2 fan, 3 fan, nga mun dajale lu toll, wax ma sax 100 ñi joxe 100 millions, nga dajale 50 millions de francs CFA mun ko joxe. Kon kooku dëkk bi méttiwul ci yow. Fonctionnaire nag bu mënee génnee loolu, war nañu koo téye koppar gi mu génne, waaye moom ci boppam war ñu ko bàyyi mu dem. Yéen a ngi fi wax sànq ay texte ak ay ñu soppeek ñu bañ a soppi. Li di nga logique dafa am. Tey ñee nekk ci Rëbës, wax nga ko léegi sa biir wax, da nga wax lu am importance, nit ñi war cee mën a bàyyi xel. Lan mooy ministre ak lan mooy député, lan mooy kii fi lañ koy àttee wala kii fa lañ koy àttee. Te loolu dafa am ségrégation ba ci nañ leen yóbboo ci kaso yi. Parce que ñoom boo xoolee fi ñuy nekk ak chambre yi leen di jox ak yeneen nit simple yi leen di jox nekkul benn, te ñoom gënuñu noonu moom it.
Ñoom sax lañ gën a war a punir parce que dañ leen a dénk alalu askan wi.
Yow ñoom li ñu def tey, am na ñoo xam ne ñoo nekk Rëbës, man ñooñu laa ëpp respect que ci ñoom. Man d'accord ma ñuy wax naan ay nit kenn ku yéene kaso. Nit du ma ko yéene kaso ci ku juum wala ku def benn mbir, mais nit ku sàcc alalu askan wi, nit ku sosal gor, man dama ko yéene kaso. Man personnellement loolu man dama ko yéene, parce que daf leen di servir de leçon pour ñi fi toog tey. Ñiy toog nii, képp koo xam dañ ci randal, dañ lay jàpp de. Amul fii nga bokk, amul fee nga bokk. Mais ñi fi nekkoon tey ba pare bëgg gën a rëy làmmi nit yi, bëgg lu waay wax nga ne yow yaay woote conférence de presse di ci dugg, te yow ci seen biir yéen a doon sàcc xaalisu askan wi. Tey tu te permets de toog ci devant population bi nga xam ne yaa leen nootoon, yaa leen sàccoon, nga toogaat ne ñooñu ngay waxal pour ñooñu déglu la. Yow xam ne ñooñu dégluwuñ la. Fonctionnaire buy liggéey, kenn yéenewul kenn lu bon. Soo waxee ñu ne da nga ko iñaane parce que amoo ko boobu, bu dee xaalis boobu noonu, kon Yàlla buñ ko am. Mais mënuñu la jàpp ñu naan ay sa mbokk àndeek say diñaay ànd ak say bàggen ànd, yow ci sa bopp ngay cautionné. Man loolu d'accord ma ci. Caution ba dañu ko jël, mais yow ci sa bopp waroo ci yoon. Dañ la war a teg comme am nga looy cautionné rek, parce que procureur nee na ñoom seen objectif nekk ñu dugal leen kaso. Li leen soxal mooy xaalis bi nga xam ne sàcc nañ ko, ñu andi ko. Mais xaalis baa ngi ñëw. Ñoom nga jàpp leen, xaalis bi day ñëw, nga bàyyi leen, xaalis bi day ñëw. Kon il faut pas ñuy jéem a xool li nga koo ci jàpp ci ñoom ñu commencé certificat médical, sama état de santé compatible ak prison. Sa état de santé compatible ak détournement de deniers publics te nga koy lekk ci sa biir, sa état de santé mënu compatible ak prison, parce que li nga lekk lewul.
Li ne fii moo lewul.
Moo lewul. Yow tey ki nga xam ne day lekk ci këram soom bi.
Repeat, non, repeat, repeat, repeat. Repeat na, repeat li nga wax dafa neex.
Dama ne la ci ñoom, képp koo ci jàpp, ñoom ñëpp ba ci Farba Ngom, mais gis nga ñu toog ci télé bi di xataraayu naan état de santé compatible ak la prison. Kan la état de santé compatible ak prison? Dama ne si état de santé du mën a compatible ak prison, sa état de santé compatible ak détournement deniers publics. Xaalis boobu nga koy jël di ko lekk, bëgg am état de santé bu baax, mais doo ko am. Foo koy jëlee? Parce que xaalis bi lewu la. Xaalis boo xam ne Covid la woon, ñu war koo jox nit, dafa ko si oxygène mu noyyi. Yow nga jël xaalis boobu lekk ko yàgg sa njaboot, tukki ci ak sa njaboot, ñenn ñi di ci dem Màkka, ñenn ñi di ci dem Dubaï, ñeneen di ci jënd appartement. Yow titre foncier yi ñu jël ñoom joxe ko, cautionné ko, fa lañ jëlee titre foncier yooyu? Kan moo leen ko jox?
Ci de simple fonction.
Te yenn yi il faut juge bi di ko xoolaat de. Dama wuyu ma, dama ko ci mën na nekk blanchiment de capitaux, mu nekk délit ci kaw délit, ndax kenn koo xam peut-être prête noo la woon, da nga sàccoon xaalis jox ko, mën na jël ci xaalis boobu ñëw dugalaat ko ci cautionnement bi. Bu ñu waxee mooy dama koo xam bugg moo tax bugguma mu dem kaso. Faaw ñu xool ni ñu cautionné. Dëgg la, récupéré waat alalu réew mi baax na, mais xool xaalis ba cay dugg tam nekk na lu gën. Parce que ñii moomuñu ñu, jënduñu ñu, gënuñu ñu. Booy xool sax am na si ñoo xam ñun ñu leen fal ñoo leen gën, parce que ñoom am na lu ñu def te ñun def ñu leen ko. Kon tey mënu leen permettre, man mënuma gëm ñu bari démb ñu ngi naan permanence APR bi nañu ko tëj ak nañ ko dañ leen may lu ëpp. Fii barricade nañu fi Sonko, teguñu ko ci yoon, mais foofu ministère de l'Intérieur moo war a barricade seen siège boobu, duñu fa duggati di wax ak kenn ci Sénégal tant que lii leerul. Parce que ña fa toog di wax, am na ñoo xam ne seen tuur a ngi ñëw de. Dañoo xam ne ñoom seen boso ngi ñëw, ñu ne xaar la ñu naroon a wax ñu yuuxu ko. Boo gisee démb jàpp Awa Nguer, ñu ne ci di ci jooy, parce que moom la ñu jëloon teg ko seen dernière chance. Moo nekkoon seen last chance, moo nekkoon seen chef opposition. Moo tax booy xool kan moo ci kan ak kan moo ci wax, il faut ngeen di toog di xalaat Kan ak kan ak kan ak kan moo ci toog di wax ci politiciens yi, di xiixat di wax? Fii kenn ragalu ko fi, du ñoom moom la ñu ragal, du keneen lañu fi ragal. Ay bu ñu ko jàppee doo wax, ak bu ñu ko jàppee bu génnee bu fi waxee lu mu fi wartaata wax day dellu. Ka koy jàppale, bu dee am na fit ba koy jàppale, na wax la mu waxoon baa mu bind la mu waxoon, day dem. Procureur Ndoye fawul, amul bokk, amul xarit, amul àndandoo, amul copinage yi fi amoon amul.
Fawul de.
Ay kan mooy siège, kan moo fa nekk, ay bàyyil booy bi kii bu ko jàpp parce que man la bokk, ñi protégé wuñ kenn. Que ça soit très clair, amul kenn ku ñu protège. Ji nga yooyu daf fiy jeex. Ni ko Sonko waxee noonu lay jeexee. Bu yeboo nga toog sa plateau xataraayu, bu yeboo nga dem sa page Facebook bind, mais jubal ngay def. Loo fi wax te waroo ko wax, ngoon nga dem. Jot naa convocation, jotuma convocation, dama toog plateau xool ndax dinañ la jël si wala duñ la jël si. Mbir mi moom c'est très simple. Ñu dellu si waat ci Covid 19 bi. Xaalis boo xam dañ la ko jox ne la lii lijjanti ko marché. Xam nga dee maa ngi bind ne leen policiers yi nekkoon ci tali bi, kan moo gañe woon marché restauration ba?
Waaw, borom restaurant yi.
Borom restaurant yi.
Kan la ci?
Ñi nga xam ne dañoo xaar ba Covid bi ñëw, ñu daal di dem 3 fan, 2 fan, créer ab entreprise, defal ko këyit, gañe marché. Salma wax na ko sànq ci ay bac à ordure lu ñuy décorer, ban ordure, ban kii moo fi am ay pot de fleur. Pour lan? Ana Covid ak pot de fleur? Ba dañu wax bu ngeen nooyee fleur da ngeen oxygène, te defuñu ko ci benn hôpital. Léegi loolu yëpp nga bind ko tey, dage bi nga xam ne man dage yëpp man gëwuma ne ay dage dañ leen saraxe, ñoo saraxe seen bopp, parce que ku nekk sa signature dafa sacré. Man doo ma signaloo ma xam ne li ngay signaloo awul ci yoon, ma la koy signal. Kon tey boo ko signé, lu la ci fekk, jàppal ne yow ak ka la ko signaloo ak ka leen ko sant yéen a yam àtte. Mu des ñeneen ko doon jàpp, ñoom ñeneen ko doon signaloo. Xam nga mbir mi moom escalier la, dañu ko jëlee ci suuf yéeg ci kaw. Tey bu ñu jàppee dage bi, jàpp ki yoroon marché yi, ca ministre ba lañ jëm, mooy ministre ñuy tudd te xamaguma ñan la. Mais sénégalais bu nekk war ngaa toog jàkkaarloog ministre yooyu, ñu wax ñoom lan la ñu yabee ba jël xaalis boo xam ne destiné wuñ leen ko, ñu jël ko ne ko tungaañ lekk ko ba pare toog jàkkaarloog askanu Sénégal. Koo ci gis mu def jasneeram, téye kat kaatam, yéegal mbiram vite tenteem, danga naan kii dafa kilin, dara jot ko. Su wax jotee ñoo dàq wax, bu point de presse jotee ñoo dàq point de presse, bu taxaw jàmmaarloog ñi fi nekk jotee te naan réew mi dafa metti, ñoom la. Kon réew mi mettiwul woon buñ ne réew mi amul dara, te li ñu recouvrer gum nekkul un tiers ci li nga xam ne moom la ñu sàcc. 1000 milliards la ñu wax, te man jàpp naa ne sax 1000 milliards yooyu ka wax 1000 milliards du 1000 milliards.
Ah.
Man dama jàpp ne ëpp na ko, te bu ñuy xool li ci ëpp nañ ko laaj Macky Sall ma daw.
Que ça.
Parce que ñoom ñëpp a yem. Gis nga man daajeeg ministre yi ñuy waaj a wax ak Macky Sall, ñoom ñëpp ñoo yem au même pied d'égalité. Tey bu ñu koy àtte, bu ñu àttee ñee ba pare jublu ci mbiram, ñii di toog nag ci point de presse ba mooy waa këram yooyu, kenn xamul sax man ban fonction laa leen di jox.
Dinañ ci ñëw léegi.
Naan duñu dina ñëw ci loolu.
Dinañ ci Moom la ñuy tëjee.
Waaw, kon ba ñëw ci.
Alors merci beaucoup. Alors ñu daal di jël ci beneen point bi di sortie APR. Ngoone sax moo ci dugg léegi. Mu servir ñu de transition.
Bien sûr.
Ñoom génn nañ, nee nañ daal dinañ dresser benn livre blanc ngir setal seenu der, ndax jàpp nañ ni lépp lu ñu fi wax ñeel ci rapport Fonds force Covid 19 ak rapport Cour des comptes, ñoom weddi nañ ko ba set, te dinañu teg beneen rapport boo xam ni dina nekk daanaka contre expertise ngir mën a setal seen bopp.
Te Pape Ndour sax jot na caa cof. Du ñàkk xam naa jot nga ko suivre démb de Ibrahima Sall. Ca nañu waxee ne duñu bàyyi mbir yi noona, danañ fexe ba wane ni Cour des comptes la mu def, ah, ca la mu signé jébbal ko président.